Cheikh Bara, Ousmane Sonko dem na Chine, coow li ne kur ci dëkk bi. Gisut président baag bu ko gis ak gisut premier ministre baag, ma ngay wëndeeloog, ma ngay def nii. Ousmane Sonko na mu taxawee, ma ngay sëgg ca kanamu maawo, maanaam coow li daal bari na ne kur. Noo jàngatee voyage premier ministre ca Chine ak ni nga xamante ni bi noonu la doxalee, ak tamit ñenn ñi ni nga xamante ni bi noonu lañ doon waxee?
Waaw, voyage Ousmane Sonko ci Siin de, maanaam Sonko moom mooy nekk nit koo xam ne li la waykat ba noonu, bu ma coowlee coow li bari, bu ma coowut coow li bari. Loola ko topp.
Moo coowee coow li bari, bu ma coowut coow li.
Bu toogee ñu ne ma ngay toog demut, bu demee ñu ne ma ngay dem lu muy wuti. Waaw. Dégg nga, loolu nag moom noonu la toll. Lu yëngu la ko yëngu la ëpp doole. Waaye demam Chine dafa am lu baree bari li ci mën a jàngate. Voyage la boo xamante ne Sénégal ab dëkk bu ndaw la boo xamante ne daanaka Chine deuxième puissance mondiale la. Su mënee def ak moom visite gouvernementale, maanaam visite affaire, nga xam ne maanaam toog teg, mi ngi mel ne nit ku yor million, maanaam nangoo fekk ku yorub junni ñu toog pour am lu ñu def. Borom junni bi am na effort bu mag. Parce que loolu Chine defal Sénégal, li mu koy defal ci réewu Afrique, mën naa wax ne bëriwul. Su Sénégal wax dëgg fa Yàlla tamit amul dayo boobu. Ñaareel ba ci des it mooy Ousmane Sonko ab premier ministre la, du président de la République. Su mënee dem, président bi accordeel ko toog ak moom, cela veut dire que mooy maanaam mën naa wax ne do dayoom dayoo Ousmane Sonko la topp. Mais su fekkoon maanaam protocole bi la topp normal, maanaam ni mu war a demee, ab premier ministre la war a gis, waaye warut a gis président bi. Te pourtant président bi dafa gisanteeg premier ministre bi, après président bi jël ko. Loolu nag maanaam ñoom xam nañ. Waaw, xam nañ lu bari, parce que tey vision 2050 bu ñu la ko joxee, ñu ne la lii Ousmane Sonko moo ko xalaat. Vraiment nit kooku yow même bu toogoon Afrique sax, yaakaar naa ne bés dina ñëw ay ponkal jóge fu nekk ñëw jéem koo xool. Parce que ñun moom xam nga ko xamut xamut. Waaye ka xam bu gisee vision dina xam ne lii ki ko tëgg ab ba bopp la. Voilà, ak jaar-jaar yi Ousmane Sonko jaar umpu leen. Parce que nit ku mag fu nit ku mag nekk ci àdduna bi xam na ko.
Dëgg la.
Loolu noonu la demee. Voyage bi tamit maanaam jur na Sénégal tey day bokk ci dëkk yi nga xam ne léegi problème mu maanaam transport am ak ni muy amee oto mu sensé. Xam nga oto, kii defar wiis yi, kii defar moteur, kii defar bunt yi, kii defar li ci nekk, maanaam cuir, kii defar maanaam système bi muy dawee, yooyu yëpp bokkut. Léegi bu ñu ko defaree ba pare, maanaam dañ léegi oto maanaam dañ koy ñëw fii ci Sénégal, fee ca Ngaabu boori Touba. Fa lañ koy sambale. Non, du bokkuñu, beneen bi moo koy fambale, mais dañ koy def fii ci réew mi. Jàppaguma site bi. Fàtte naa ko. Ñu fa lañ koy maanaam fi lañ koy boolee. Mi ngi mel ne ñu defar ab armoire ca faneen, ñëw ba ci sa kër ñu teg ko, vissé vissé defar. Léegi fii nag la ñuy maanaam son industrie la boo xam ne léegi maanaam dañuy sambale oto bi. Maanaam nga xam ne Sénégal la ñuy sàmbalee oto bi. Loolu maanaam boo ko xoolee léegi affaire biis yi ñuy am ak oto yi di nga transport te nga xam ne day ñor xomm. Yooyu moom léegi mu jeex, parce que boo bëggee am bu bees day yomb. Te li muy jur ci ay emploi, jàppatuma lim bi, mais ay junniy junniy nit ñoo ciy nekk. Ba pare réew maanaam réew mu toog maanaam mënoo dara. Mooy réew mu ndaw ci àdduna bi. Réew mu toog nag am loo mën a produire lu mu tuut tuut. Loolu mooy réew moo xam ne industrie maanaam jëm ci son industrie. Soo dee xool tamit démb gis nga ki jiite Mercedes ñëw na ba toog ak premier ministre Sénégal. Li ñuy def mooy foofu ci Ngaabu dañ fay defar, dañ fay sàmbalee léegi ay oto Mercedes. 2025 bi balaa jeex, première oto bi dina daw.
Waaw, loolu la ñu wax.
Léegi oto armée yi ci la ñuy tàmbalee, mais mën nañoo mujj ci yëpp ba ci camion yëpp mën nañ ko cee mën na cee bokk. Boo dee xool emploi yi muy jur tamit maanaam ci milliers de milliers de milliers de kii la jëm. Emploi la jëm. Maanaam loolu la tukki bi di jariñ. Xam nga bi ñu demee Màkka danoo ànd bisu xaw ma arafalaate xaw ma di dox. Fu ñu jaar di dox dox bu metti nag, mooy suñu dox bu metti boobu. Ma jékki-jékki daan ne waaw, Arabie Saoudite moom vraiment daal xam naa ne dëkk lañ boo xam ne niñ fonke tëli. Moom daal am mbedd lu mu ndaw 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 dañ koy tëli. Fekk Biram Souleye xam nga aji woon na. Mi ngi woon ci mbooloo mi, mu ne ma fàtte naa nu mu tuddati. Mu ne ma dañoo am mooy li ñuy defaree tëli, matière bi nu mu tuddati sax?
Goudron wala?
Ah.
Goudron.
Non, du goudron.
Daan.
Fàtte naa ko ah.
Lu ñuy defaree tëli.
Lu co xaw ma daal. Lu co.
Lithium.
Waaw, defe naa loolu la. Mu ne ma loolu lañ am. Mu ne ma loolu mooy de, loolu mooy liy defar tëli. Mu ne ma nag Sénégal dañuy jóge ci maanaam bëggub tëli dem Chine daan ne ñëw leen defaral ñu tëli, mais ñun maanaam lu bii di defar tëli. Ñun moom la ñuy fexe nii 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 pour am ko.
Suñ ko amee, maanaam ni Arabie Saoudite def mbeddam yi di ko tëli, noonu la ñuy def Sénégal. Mooy tëli moom da ngay, maanaam da ngay xam ne fii, maanaam dox ba gis Sénégal mbedd muñ tëliwu dootu yombati. Parce que maanaam léegi au lieu ngay dem di wutib tëli ci biti, maanaam léegi lii defarub tëli yow fexe nga ba am ko.
Am nga ko.
Mooy SAR 2.0 bi ñu war a defar nii. Mooy SAR bi Habib Diop jiite. Ci loolu bu yeggee. Maanaam matière bii defar tëli. Léegi Sénégal da koo am. Maanaam pour mu tëli léegi day maanaam Du doon dara ci Sénégal, maanaam defarub tëli moom du doon dara.
yomb.
Léegi boo ko amul nag, pour nga tëli problème bu mag lay doon, parce que day cher ci yow. Maanaam loolu foofu la réew mi jëm daal. Voilà, loolu nag maanaam noonu la demee. Bu dee voyage bi nag bëri na ay polémique. Ci ñaar mooy bu ma nekkoon président de la République, lii xew du xew. Loolu Discours boobu mu fa def, loolu tamit vraiment man gisewuma ko ni ko nit ñi gisee.
Discours boobu mu def.
Mooy dafa wane ne man bu ma amutoon kilifa, mbir mi neneen lay demee. Maanaam daa wane ne moom, même bu amee lu mu bëgg, maanaam kilifaam nam ko bëggee lay doxee. Te pourtant ñu bari dañoo defe ne Sonko mooy kilifaay Jomaay.
moom mooy doxal.
Dafa wane ne nag man ni bu ma nekkoon président, nangam dana xew, mooy sama kilifaa ma bàyyiwut ko ma def nangam. Loolu rek la wax. Ci gàttal.
Waaw, loolu.
Te nag wax na dëgg. Parce que Sénégal dëkk boo xam ne nii mooy ñetti réew yi gën a endetté ci Afrique. Ci la Sénégal bokk. Daanaka Sénégal maanaam léegi bor bi mi ngi ci 120 000, 120%.
119 000.
120% la Sénégal nekk ci bor. Maanaam mënoo wax ne Sénégal lii la rawee bi mu lebee ba noppi, lii la rawee Côte d'Ivoire. Mënoo wax ne Sénégal lii la rawee Ouganda, wala lii la rawee Ghana, wala lii la rawee sax Mali gii. Maanaam bor yoo xam ne daal da ngaa lebal lebal leb ba réew mi mënta dox. Ba noppi maanaam mënoo wax foo ko dugal. Suñ waxee ñu ne TER na jar 1000 milliards. Ñu ne BRT na jar 1000 milliards. Ñu ne stade na jar 1000 milliards. Ah. Ñu ne lan ak lanaat.
Jeex na.
Football, basketukaay bi na jar 1000 milliards. Maanaam réalisation yëpp buy jar 100 milliards, calculer ko 1000 milliards. Bu paree bor bi da nga ci gisaat yeneen 1000 milliards yoo xam ne du yeneen 10 000 milliards yoo xam ne doo xam fu mu dugg.
Waaw, dëgg la.
Même bu fekkoon liñ ñu defaral lépp bu ci nekk maanaam 1000 milliards la, 1000 milliards. Maanaam Nañ ko noté 1000 milliards.
Nañ ko noté 1000 milliards.
Lu ngeen jël rek def leen ko 1000 milliards. Bu ngeen paree da ngeen gis 10 000 milliards yu réer. Léegi nag ñooñu noonu maam yóbbu Sénégal ci Sonko nee na 70% ci lu ñu am. Bor lañ koy fayee. Mooy soxna bu saa yoo amee 1000, 700 bor lay fay. Loolu la Sénégal toll. Ñi koy defar nga taxawaat fee. Maanaam di mbapp mbappi. Naan na di am lenn looy wax. Loolu norme ci réew mu normal warta mën a nekk.
Crime la war a nekk.
Waaw, waaye nag président bu am humanité ba noppi ay ministre am déggal ko. Moo tax lii xew nii di xew rek. Sonko dafa bëgg a wane ne am na kilifa. Bu dee nag affaire nuyoo bi mu nuyu Mao Zedong. Loolu vraiment Waaw, loolu il faut ñu tudde ko.
Nuyoo bi. Nit
Nit ñu ñuul ñi il faut ñu bañ a yombal jaamu nag.
Ah.
Waaw.
Il faut ñu bañ a yombal.
Mbir yi nañ ko tudde ni muy tudd.
Ni mu tudd.
Ku toog daa toog, ku taxaw daa taxaw. Kuy jaamu da ngaa jaamu, ku nuyoo da ngaa nuyoo. Chine, boo ñëwee fii ci sunu saal yii, ñii karaté. Karatéka yi. Seen maître nii lañ koy nuyoo.
Waaw, dañuy sëgg.
Comme noonu Sonko def. Maître karatéka bi même boo doon dox ci mbedd Bu ngeen dajee sidoka yeeg lépp luy arts martiaux yu jógee ci seen côté japonais yeeg chinois yi, coréens yi.
yëpp.
Suñ seen maître bi ñuy bi leen di jàngal karaté nii la ñuy def.
Dañuy sëgg, waaw.
Dégg nga? Boo ñëwee ci armée bi dañuy def nii, def nii, def nii. Est-ce que dañuy jaamu?
Déedéet.
Pourtant même geste bi la. Boo demee ci Chine, xam nga il faut ñu xam ne Mao Zedong dañ koo jàppee mooy seen maître bi gën a mag. Parce que Chine mooy dëkk boo xam ne dañ ko colonisé woon, amul dara. Deuxième guerre mondiale 1949. Mao Zedong ñëw jël def révolution jël réew ma. Bi mu defee révolution jël réew ma teg ko ci maanaam communiste. Maanaam ci benn système boo xamante ne partem ba léegi nii mi ngi faatu 1976. 27 ans la yor réew ma, génnee réew mi ci ndóol, indi ko ci fi mu nekk tey. Bi mu fa jógee, xalaat bi mu yoroon ak parti bi mu yoroon la réew mi continuer di ko doxee ba nekk deuxième puissance mondiale tey. Pour nga jëflanteeg Chine nag, maanaam Mao moomu moom, maanaam respect bi ñu ko jox, da nga ko koy jox. Moo tax ñoom seen maître mi ngi mel ne kiy karaté, ki ñëw maître am la, noonu la koy nuyoo. Ñoom dañoo jàpp ne seen maître bi gën a mag mooy Mao Zedong. Buñ koy nuyu ñoom nii la ñuy def. Loolu nag nuyoo la tudd. Ku ko bëgg a tuddee jaamu wala tudde ko neneen wala jullit du ko def. Ab jullit a ngi nii, bu añ jotee day sukk tànk yi ni muy jullee. Xanaa day añ, day jaamu ceeb bi.
Bool ceeb bi.
To da ngay du toogaayub julli la ñuy toog toogaayub añ.
Waaw.
Waaw, léegi kon ku degam kay ku toog rek da ngay julli. Kon kay ku toogal bool da nga koo jaamu, da ngay jaamu ceeb. Du jaamu wóob ceeb bi. Da ngaa sukk pour añ. Léegi yow nga sëgg pour nuyoo, ñu ne la da nga doon jaamu, looy jaamu? Waaw.
Karatéka même jeux olympique bi buñ lifee ba pare dañuy def nii parce que dañuy respect la. Loolu kay nuyoo dong la tudd. Léegi nag bu tuddee neneen nag ñu wax ñu ko. Waaw, gis naa nag Karim Xurum Xaq ne Sonko moom fu mu dem rek daal di adapté wu. Ma ne ah, nit de buñ ko yaree, jàngal ko pour fu mu dem adapté wu la.
Nit buñ ko yaree.
Yar ko, nit kuñ yar jàngal la. Foo dem da ngay mën a adapté wu.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Waaye ki man li ma jaaxal ci Karim mooy moom ci réew mi la juddoo, yaroo fi ba mu juddoo nëgë ni gisuma lu mu adapté wu moom.
Moom Karim.
Waaw. Gisuma nit kum adapté wol. Gisuma mbir moom adapté wu. Waaw, so jaayum soble sax adapté wu ci. Doo ne ma liggéey bii ci la adapté wu. Li sañse sax adapté wu ci, day sañse ba nga ne Karim a ngay sañse, mu xëy yenn waan musóor. Ah, adapté wut ci diine, adapté wut ci rap, adapté wut ci politique. Man ba léegi nag yow mënoo adapté wu kay, kii de adapté wu nga koy xas. Waxante dëgg.
War naa dem kon ñu jàngal ko.
Waaw.
Ngir mu mën a adopté wu. Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, Sénégal de dañ doon wax ne diplomatie bi dafa nërmeelu, dafa daanu. Ñu gis Sonko dem taxaw ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Piscine Cim, gisaat tamit ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax président de la République Bassirou Diomaye Faye, ñu invité ko foofa ca Amérique. Donald Trump invité ko, mu war a dem bokk ci sa africain yi nga xam, président Afrique yi nga xamante ni bi njiitu réew Amérique yi. Nooy jàngatee li nit ñi di wax ak li am?
Waaw, noonu nit ñi moom li ñuy wax mooy ñi nga xam ne moom maanaam bu ñu xëyoon dégg ñu ne bërëb sàngam fa la ñuy commandé tremblement de terre, heure bi Sénégal yaa nga ña nga fa di def commande. Waaw, ñoom moom kalaasu bugaan gi moom bu ñu sañoon moom heure bii tremblement de terre a fi am maanaam. Ah non, mooy dëgg di sa bu ñu sañoon maanaam réew mi moom maanaam lu ne xew fi pour ñu ne Sonko xamul dara, loolu rek la. Waaye wax dëgg Yàlla, réew mi ñi ko yor moom maanaam man li ma ci gis mooy ñi ngi doxal. Léegi nag boo gisee Donald Macron nuyoonteeg Jomaay sax dem bindu texte di wane ne nuyu naa Jomaay, mooy uude nu mu la gisee noonu la koy noonu la lay ëwale. Lu tax bu daan nuyu Macky daawut bindu texte ne du nuyu naa Macky?
Waaw.
Ah.
Daaw ko def de.
Daaw ko def. Léegi nag nit fa nga teg sa bopp fa lañ lay teg. Donald Trump barki démb Sonko bind na fi ab texte ci Amérique. Ñu ne woo yaay léegi Amérique kon dañuy mere, dañuy bàyyi. Léegi alors que mi ngi nii. Voilà, nit bu la ëpp la alal bu mu la tax a ëpp ñàkk fulla. Ku la ëpp alal it waru la ëpp fulla. Sénégal nag ñun Amérique ñu ëpp alal fuuf, mais bu mu tax nag mu ëpp ñu fulla nag.
C'est vrai.
Waaw, vraiment. Waaw, léegi nag jëflante nag moom ñun ñu ubbiku lañ. Ñoo xam ne ñëpp la ñuy jëflanteel. Loolu moom mooy Sénégal, te loolu la gaa yi digge woon avant ñuy ñëw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Premier ministre def na sortie boo xamante ni bii bi mu ko defee naga ni réew mi yëngu na. Léegi naa keroog Mbàkke si la di wax ne waxkat yeeg ñëpp am nañ léegi luñ wax. Ginnaaw bi nga xamante ni bii la mu déposé woon ca kiiw Mame Mbaye Niang ba kii nañ ko dugalaale na ko ci yëf yi. Ba expliqué waale la nga xamante ni bii mooy rapport yaak loolu. Waaye it wax na ci situation économique réew meeg yooyu ak plan de ni ñu fas yéene redressé réew mi, wan yoon lañ ko fas yéenee jaar. Noo jàngatee sortie premier ministre ak tamit après discours yi ci topp?
Waaw, sortie premier ministre maanaam bëri na ay njàngat par tomb, parce que bu ma ko toppee day gudd. Tomb bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo soloon seeni dàll ne Sonko nit ñi danañ ko fi bàyyi par force. Di coow baye boo nu demaat ca station ba sëgg ñu dolli leen essence. Te xam ne nit ñi moom bàyyeeguñ Sonko. Parce que nit sénégalais buy wax, plus de 200 000 personnes di la seetaan en live. Te loolu lu factuel la loo xam ne maanaam palpable, boo xoolee ci internet bi capturé naa ko. Boo ko cumulé li nga ko doon seetaan lépp ba ci solution capté naa ko. Boo ko boolee lépp daanaka romb day bëgg a romb 200 000. Seen bi mu seen YouTube am, seen Facebook am daanaka dem na 1 million seen boobu donc. Sa maanaam nga bañ a wàññiwaat yeneen yi ko topp yëpp. Nga xam ne ay millions de sénégalais ñoo ko seetaan. Kon loolu day wane ne te Sonko bi muy opposé wu. Mësumaa gis mu def ab benn live am lu mat 200 000 vues. Li gënoon a rëy ci ay score yi mu daan def jamonoy opposant 100 000 la woon. Dégg nga, tey bu demee ba nga xam ne buy wax 200 000 jëm 300 000 ñoo ko seetaan en live, loolu day wane ne fa ko sénégalais yi tegoon dafa gën a yokk waaye dara wàññikuwul. Voilà. Waaw, loolu moom nañ ko boole ne. Waaw. Léegi nag deuxième point bi ci desit mooy Sonko wane na ne maanaam guerre bi tegoon na ci bakkanam. Wax na ne sama kër dama ko jël def ko ci sama turu ay doom. Da ko naan damaa bañoon ñu nangu ko, da ko rafetal rek.
Waaye li wóor te wér mooy daa defoon testament.
Waaw.
Maanaam jàppoon na ne xeex bi maanaam pare woon na pour bakkanam des ci. Te bu ci bakkanam desoon fekk na lim am génn kër gi mu ama ko su néew mu sedd jox na ko njabootam.
Waaw.
Loolu rek la wane. Kon ñi ci dee ak ñi ci dee ñi ci pare woon a dee ñëpp da nga xam ne Sonko nekkul woon ku làqatu boppam ne maanaam di tayle nit ñi. Dafa pare woon pour mbir mi de maanaam bakkanam des ci.
Waaw.
Léegi nag mbir mi nga pare woon sa bakkan des ci nag loolu nañ ko téye.
Waaw.
Nañ ko téye nag bo baat boobu ma ñëw. Su loolu jàllee itam dafa njëkk ñëw clash opposition bi. Ne amu leen i nit, maanaam amu leen benn nit. Man nag wax dëgg Yàlla loolu dinaa ko ci corriger nag. Waaw, Sonko.
Waaw.
Waaw, ci ñaari mbir danaa ko ci corriger. Benn bi nee na Yàllaa ma may li ma yor.
Waaw.
Ba baa ma koy nangu.
Waaw.
Dama ko bëgg a wax ne ko loolu bu mu ko waxati. Loolu moom bu mu ko déggati. Waaw, li Pape Djibril naan bu ma déggaat loolu.
Waaw.
Waaye Sonko loolu bu ma ko déggaat. Yàlla bu la mayee.
Waaw.
Bul wax bu ko nangoo. Bu ko waxati, da ngay wax rek Yàllaa ma may.
Waaw.
Parce que Yàlla moom du may kenn di ko nanguwaat. Xam nga ñu bari dañoo sóob ba mel ne Yàlla leen may te fekk Yàlla mayu leen.
Waaw.
Waaye boo demee Touba ba Yàlla may sëñ Touba, ñee nekk Touba tey kenn fekkewu ko.
Waaw.
Ñëpp ñëwaguñ jamono. Te pourtant Yàlla téye na may gi ba tey ñoo ko yor. Boo demee Kaolack noonu.
Waaw.
Ña seen maam rafetoon. Ba léegi boo xoolee seeni sax xam ne rafet nañ, Yàllaa maye woon du ko nangu. Bu sa maam neexoon baat sax boo yuuxoo ñu xam ne amoon nga maam ju neex baat. Loolu Yàlla bu mayee du nangu. Te Yàlla moo may Sonko te du ko nangu. Bu mu waxati bu ko Yàlla nangoo. Ñaareel bi ci des nag mooy li ko Yàlla may.
Waaw.
Nangul nañ ko ko moom ba mu lew doom, mais li Yàlla may ñeneen ñi ne ko nangu na.
Waaw.
Waaw.
Muy lan?
Non, day tooñ ne Yàlla ñee amuñu benn nit. Thierno Bocoum am na kenn nit nag ko nangul.
Ah.
Waaw, Thierno Bocoum keroog jël na benn militant Pastef foto ko ne am naa mit. Man wax dëgg Yàlla.
Militant.
Parce que ba mooy kay yoroon bracelet ba mu foto.
Waaw.
Sonko nan la mën a nangoo li ko Yàlla may ba noppi? Maanaam Thierno am kenn nit mu naan ko amoo leen dara. Na ko wax ne ko am nga kenn nit.
Waaw.
Parce que nag Thierno dafa def lu jafe. Man militant Pastef bu bàyyi.
Waaw.
Wallaay la si maa ngi koy doog a gis benn yoon. Non, bàyyi rek. Loolu benn musuma koo gis. Benn yoon laa ko mos a gis, kon muy Thierno ma ko wan. Ñaareel bi ci des muy militant Thierno.
Waaw.
Maa ngi koy doog a gis. Loolu nag mayog Yàlla la na ko nangu. Waaw, Yàlla may na Thierno benn militant, na ko Sonko nangu. Ñi ci des amaguñ dara. Waaw, léegi nag leneen li ci des mooy Sonko boo ko dégloo. Dëgg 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 foo wax ji mooy dañ koo daan 200 millions. Nee na lii ñu ñii ma teg nii mën naa dem ba dab ma.
Waaw.
Ëllëg dañ ko war a leeral.
Waaw.
Kon koo xam ne premier ministre nga.
Waaw.
Di espérer ëllëg nga newoon président de la République. Di yaakaar ne maanaam doo mën a fay 200 millions ba wàcc président de la République sax ñi topp la ci 200 millions te doo ko man.
Waaw.
Kooku sa bopp sàcc nekku ci.
Waaw.
Loolu il faut ñu xam ko. Parce que bu doon ma tooñ ko sama doomi bàjjan Amadou Ba.
Waaw.
200 millions yi moom ab sëriñ la koy weexale. Waaw, du doon problème moom bokk gut ci li mu war a dunde, moom ab sëriñ la koy weexale. Premier décaissement moom 200 millions lay jël woo ab sawaay na ko am ñaanal ma ci. Sonko nag moom jàpp na ne du am 200 millions yu mu faye.
Waaw.
Te mën naa dem ba doon président ba wàcc du ko am. Te mën naa dem ba coow li topp ko ba ëllëg ñi ko ciy topp te du ko yor. Kon kooku xelam sàcc doon nekk gu ci.
Waaw.
Ñetteelu affaire bi ci des nag mooy maanaam discours bi ci fond bi nag léegi.
Waaw.
Ousmane Sonko ndax dafa attaqué justice bii ak attaqué wu ko. Man jàpp naa ne mars 2024 bi mu toogee moom.
Waaw.
Ak léegi. Boo ko dégloo amul lu mu tudd loo xam ne ci diggante boobu la xew.
Waaw.
Il faut ñu nangu ne dossier la boo xam ne dafa tàmbali bien avant muy doon premier ministre.
Waaw.
Mu am ci ay position yu mu ci am.
Waaw.
Justice dafa jéem a cohérent ak boppam. Mooy dafa atte première instance ne lii la. Atte waat ko appel ne lii la, atte ko cour suprême ne lii la. Kon mënut a ñëw ba rabat d'arrêt di ko weddi. Ousmane Sonko tamit saa bu ñu mësaan atte ba ca ngoon génn na leen du dëgg. Di ko def di ko def, kon mënut a ñëw ba falu. Loolu xew mu ne noo man li ma bëggoon am naa ko garaw. Loolu bu boobaa nag maanaam ñàkk cohérence nag foofu lay doog a tàmbalee.
Waaw.
Kon li muy wax lépp boo ko dégloo maanaam ab dossier la bu tàmbalee bu yàgg. Mu topp ko ba fii.
Waaw.
Te da koy continuer di ko topp. Léegi nag ñu ne ko nag premier ministre nga waroo wax lii.
Waaw.
Na nga xam ne nag dañ koo natt ci premier ministre yi ñu daan am.
Waaw.
Gis nga fii premier ministre yi ñu fi am yépp respecté naa leen. Mais koo ci jëloon teg ko ci balance. Mu nekk premier ministre. Boo xëyee dindi premier ministre gi peesewaat ko kilo libéré ciy manqué.
Waaw.
Maanaam daa am lu premier ministre yokk ci ñoom. Boo ko tegee am na lu muy yokk ci ñoom, boo ko wàññ dindee am na lu muy wàññi ci ñoom. Sonko nag premier ministre yokkut ci moom dara. Te wàññiwut ci moom dara. Lim doon nii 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 bi mu nekkee premier ministre, boo dindi woon premier ministre gi peesewaat ko lam doon jar lay jaraat. Donc kon Wala mu gën a diis.
Wala mu gën a diis.
Kon loolu mënu koo tënk.
Waaw.
Mënu koo tënk ci Lim doon def muy histoire politique bi mu amoon ak discours politique yi mu amoon ak ni mu doon défendre boppam, moo ne mu génn ci parce que daa am lu ma yor. Loolu mënul nekk. Nekkut ne nag justice bii dafa am lu mu def, mu war cee nekk responsable, defu ko ba pare génn di wax. Li muy wax ca jamono yi Macky Sall la xewoon. Ay terrain yu ñu joxe, ay guerre yu amoon, mu ko doon dénoncé, loolu topp ko ba tey, mu topp ko ba tey.
Waaw.
Comprendre nga? Bu xewoon tey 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 mu ne am na lu ñu def tey tey, déedéet. Boo xoolee tey daf ne bind naa premier ministre de l'intérieur, ministre de la justice tontu na ma. Nangam ma bind ko nangam, mu tontu ma nangam, amul lu mu ciy wax. Te justice bi tamit am na amélioration entre bi ko Sonko bi fi Sonko nekkee ak tey. Lu tax mooy bu njëkk ab opposant, yow soxna bi boo nekkoon ab opposant nga wax, man ma nekk ci parti pouvoiru Macky Sall wax, ku ne mën naa àtte dossier bii lii moo ciy mujj. Sonko am na dossier mu jëm Cour suprême, Adamo moo taxaw lii ne barke sëñ Babacar Sy bu demee Cour suprême dañ koy kase. Bañ demee dañ koo kase. Adamo laa la wax nag, nga xam ne du analyse politique, du politicien, mooy mën a xam ne lii la justice di rendre, mu rendre ko. Léegi nag loolu ci 2 at ci ginnaaw la woon. Jëlal tey nga jël opposant, par exemple tey Kaliphone, nga jël làmmiñu daaru, ñu bokk def benn délit, ban sénégalais moo la mën a wax dossier bi fan lay mujj?
Waaw, mënta ne.
Amul. Kon donc justice bi am na amélioration, mais nag eggut ci nag Sonko lam xëyoon lam bañoon lépp mu xëy na nangu naa ko ndax falu naa. Kooku du Sonko.
Waaw.
Sonko moom cohérence ak fu ko dëgg fekk mu wax ko. Loolu lañ ko xamee woon, moo nekkaat nii ba tey.
D'accord.
Léegi nag droit de l'hommiste yiy wax nga xam ne man jàpp nañ ne Sonko 200 millions yi ñu ko gàll, normal na. Xañ nañ ko mu nekk candidat, normal na, parce que diffamation. Même personne yooyu ñooy taxaw tey ne Bassir Fofana bu ko kenn laal parce que li mu def du dara.
Waaw.
Léegi ana droit de l'homme? Xanaa Sonko moom du l'homme moom? Ah non, léegi man boobu gis-gis laa ci am. Mooy gis nga maanaam parti Pastef.
Waaw.
Maanaam ñun ca Montesquieu, na mu gëmee woon maanaam séparation des pouvoirs. Ousmane Sonko da koo teg ba noppi gëm ko di ko dund. Foo koy xamee mooy Guy Marius Sagna député Pastef la.
Waaw.
Day taxaw mu fekk ministre boo xam ne mook Sonko ñooy toog conseil des ministres, mu critiquer ko wala mu wax ko lépp lu mu ko bëgg a wax. Est-ce que Ousmane Sonko dina réagir ci kaw Guy Marius Sagna? Da ko koy nangul. Nangu ne ay attaque jóge na ci beneen institution bu ñuy wax Assemblée nationale jëm si ci exécutif bi. Nangu naa ko, du ma ci ŋaang parce que war naa mën a ne.
Waaw.
Noonu mu ko nangoo ko def nag. Pourtant noonu bu ko bëggee def nag noonu lañ ko war a nangule parce que loolu mooy séparation des pouvoirs. Demal nga jël Donald Trump nga introsé ko léegi ci yenn dossiers yi ko concerné woon ci justice, mu attaqué leen. Te mooy président de la République. Te loolu Sonko du tey la ko njëkk a def de. Jam ñaajo taxaw na mu ne conseil constitutionnel dañoo def lu leen neex, ay tappale lañ ma bañee xaj jox sama candidature.
Waaw.
Conseil constitutionnel xanaa dañuy magistrat, pourtant da koo wax. Ousmane Sonko dafa gëm ne moom bu defee dara, bu ko justice bëggee kase da koy kase, te jàmm ciy njëkk mujj ci parce que seen pouvoir la. Su defee dara, bu ci Assemblée nationale waree wax da ciy wax parce que seen pouvoir la. Waaye moom tamit ñaari institution yooyu bu ñu defee dara, bu amee lu mu ciy wax da koy wax. Ñaar rek a fi nekk nag, mooy ay magistrat yuñ jënd def leen ci benn paquet, luñ bëgg ñu def ko, kooku doo mës a gis ku jegeek ñoom toog di leen ŋàññi, wala magistrat yu libre yoo xam ne mën nañoo teg sax premier ministre réew mi ab daan boo xamante ne neexu ko ba mu toog maanaam di kaas te du ci man tus. Loolu nag jàpp naa ne bu dee génn Sonko bi da nga ko jàngat, maanaam magistrat yi ñoo ci gën a kawee que dañ leen a wàññi, parce que jàpp naa ne premier ministre yi fi nekkoon yëpp dañ magistrat yi seeni poche lañ ne woon. Magistrat yii fi ne nag bu ñu nekkoon ci poche yi Sonko, discours bi du am.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, waxtu bi jeex na.
Tañ dimbali ñu ngir Yàlla nag.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Sa njóogo, loolu mooy xolu waxtaan wi. Nan bàyyi naan Sonko ma jàpp ak Sonko ma jàppul.
Waaw, loolu moom dafa.
Léegi moom loolu ku ko fi waxati nag moom, bu ma ko déggati. Bu ma ko déggati de, Sonko ma jàpp. Loolu bu ko fi waxati maag.
Yaa ngi jël droit d'auteur. Bàyyi li ba Pape Djibril.
Loolu moom bu ma ko déggati moom. Sonko moo ma jàppalu.
Waaw.
Ak Sonko moo tax ñu jàpp ma. Ku ko fi waxati rek honnête. Vraiment Sonko ñëpp a yem ci kanamu si.
Jërëjëf Cheikh Bara, waxtu bi jeex na tàkk. Waxtu bi jeex na tàkk. Noonu bële moo njëkk a jël temps tamit su kaa del xool. Non, ak bële dafa jël temps. Taaja boon bi dafa jël temps, mais Cheikh Bara fa xaabaabal. Wala di wax ni moo xaabaabal foofu, moo xaabaabal fii. Di wax ni macha Allah, di fàttali numéro téléphone baa ngi noonu di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Ngeen jokkoo cabinet Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis seen aajo faju ci kàttanu borom bi. Su koy mbaay lenga yaa ngoog.
Sandiogou, jërëjëf.